Maintenant, pour le pôle judiciaire, on ne peut l'apprécier que dans le temps. Fii ñuy wax, njort rek la ñuy am ne dina dox na mu war a doxee. Xam nga bi CREI bi Macky Sall di indiwaat CREI, fi mu mujjee bettul kenn, parce que CREI amoon na 81, ñu gis ne jurul woon dara. Moo tax bi ñu ko indiwaatee, dañoo xam ne lii tamit du jur dara. Moo tax ñi nga xamante ni yëpp dëgg rek moo leen ñor, dénoncé woon nañ ko. Donc pôle judiciaire bi lu bees la, tëgg nañu ko, teg nañu ko. Ñun li ñuy def mooy apprécier les premiers actes qu'ils poseront.
Mais est-ce que connotation politique di nga ko ci départir dès lors où depuis des semaines le premier ministre mu ngi doon annoncé ces poursuites judiciaires?
Xam nga man premier
D'ailleurs, même semaine dernière waxoon na, wala y a 10 jours, ne dinañ am ay arrestations, ñu toog di gis ay interdiction de sortie du territoire. Donc est-ce que pôle judiciaire bi du régler des comptes politiques?
Xam nga man premier ministre dama taxaw Assemblée nationale, ma ne na bàyyi di wax ci dossier judiciaire yi. Mën na wax ci politique judiciaire bi de façon globale ak l'orientation. Loolu sax mënu ci wax parce que amagut. Bu ñëwoon Assemblée nationale def déclaration de politique générale, dina mën a nekk. Suñ déggoon, suñ gisoon un référentiel des politiques publiques, dinañ mën a wax ne lii mooy gis-gisu nguur gi ci wàllu justice. Mais loolu amul. Amul benn Sénégalais boo xamante ni gis na référentiel bi. Amut, amul. Donc loolu moo tax ma jàpp ne keroog dama ne ko na bàyyi di wax ne am na ñu localiser diggante Canada ak Dubaï. C'est pas son rôle. Loolu il faut que mu bàyyi ko. Il faut qu'il respecte la justice, bàyyi justice doxal yoonam. Mais mënoo wax ne bu bés sàngam jotee di ngeen tal leneen lu dul nangam nangam. Loolu c'est pas son rôle. Donc sinon, si su fekkee ne dafa continuer lool, il fera pire que les autres et les Sénégalais se dresseront, parce que ñu ni neen la kenn raxuñu. Waaw, ñu justice buy ñëw di toroxal, di humilier, loolu jàpp nañ ne c'est fini et on n'acceptera pas que la justice soit utilisée pour humilier des Sénégalais. Donc justice war na def yoonam tout en gardant la dignité des individus. Loolu moo tax kaso bi ñun ñu dénoncé ko vigoureusement. Loolu moo tax bi ma demee ci kaso Liberté 6 bi nga xamante ni soxna yi fa la ñuy nekk, bi ma fa gisee ay bébé yoo xamante ni dañu tëj seen yaay, ñu indaale leen, seen situation daf ma préoccupé ba ma interpellé ci le premier ministre à l'Assemblée, le ministre de la Justice à l'Assemblée nationale, parce que foofu boo fa demee, xale yu ndaw ngay gis ak seen yaay, parce que tëj nañ leen, tëj nañ seen yaay, juum na ba ñu indi ko fa, ñu indaale seen i doom. Mais le débat là, doo ko gis dans l'espace public.
Et justement, sur la question des libertés et des droits au Sénégal, naka nga ko jàngatee depuis ba ñu amee régime bu yees?
Non, jàpp naa ne fi mu ne nii ci côté boobu de, li ma ciy ñaawlu rek mooy li ma wax léegi, mooy il faut que boo jiitee, xam nga Sëriñ Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu daf doon wax ne nit ñi boo xajowul seen bang bang, matoo leen kilifa. Te article 80 mooy ñàkk xajoo bang bang ñi nga xamante ni ñoom nga jiite. Foofu rek laa ci yem.
Est-ce que bang bang veut dire nga jël ay kaddu teg ko ci kaw président de la République, kaddu yu ñagas yu dem ba jural la ñu teg la loxo, puisque y a des cas yoo xamante ne loolu moom moo leen jural aujourd'hui ñu teg leen loxo?
Xam nga ñun ba gars yi di politique 2021 ba tey, dama doon wax ne dee leen wax ci ay teggin. Wax ngeen, déglu ngeen ma ba sonn. Wax leen ci ay teggin, wax leen ci ay worma, wax leen ci nangam. Waxuma ko fi ba sonn. Ah, mu ngoog. Mu ngoog, c'est-à-dire li ma doon bañ démb, man loolu laay bañ tey. Ay kàddu yu ñagas mënuma ko nangu.
Léegi lan nga tuddee bang bang maanaam?
Bang bang mooy nit ki mën na wax juum, yéene mën na ko dugal ci mu wax loo xamante ni ànd ak énervement, wax ba xotti war ma. Loolu mën naa nekk.
Nit ñi ak seen i ñàkk mat.
Voilà, nit ñi matuñu. Yaa ngi, y compris les gens qui sont au pouvoir aujourd'hui. Qu'est-ce qu'ils n'ont pas dit dans ce pays? Qu'est-ce que nous n'avons pas entendu dans ce pays? Loolu moo tax tey jii bi ma gisee, xam naa bëgg naa loolu gouvernement bi ñu daw Touba daal di sant Sëñ Muntaxa ci taxawaay bi nga xamante ni moom la am ak kilifa yi réew mi yëpp. Xam nañ ñi ay kilifa dëgg lañ. Waaw, surtout dans des moments difficiles, parce que ci moment yu mel nii ci ngay xàmmee kilifa yi. Te lii ñuy def nii tax na ñun ñi doon wax ne nañu jox war ma kilifa yi, ñu amoon dëgg. Loolu moo tax tamit tey su ma gisee ñoo xam ne dañoo bëgg a xotti war ma kilifa yi.
Ci laay ñëw, muy mbirum Cheikh Omar Diagne. Naka nga ko jàngate? Def na tollé, interprétation yu bari.
Xam nga
Ñu tabb ko ca palais de la République li ñaawlu ko. Te mbir yi yamul sax Sénégal, laal na ba laal ay réew yu nga xam te yàgg na xaritoo, muy Maroc. Est-ce que itam sur le plan diplomatique du amal jafe-jafe?
Xam nga mbiru Cheikh Omar Diagne moom, man duma ci député, duma ci ministre, duma ci président de la République. Koo xamante ni la ndono mag ñi daf ma intéressé trop. Bu dee dans le cas d'espèce, man taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la, moom laa bëgg a doon. Kon côté boobu moom duma ci am état d'âme. Wax naa ko keroog, nee naa ko boo demee France, De Gaulle, toute la classe politique va être gaulliste. Boo demee tey Angleterre, gis nga la famille royale niñ ko ñoŋalee. Boo de ci biir France googu rek, boo duggee Monaco, gis nga buur ba nañ ko def. Boo demee États-Unis tey, Abraham Lincoln, George Washington, gis nga fañ leen teg. Même boo masee sol tenue militaire dem guerre, doo yem ak ki nga xamante ni mësul dem guerre. Ñun nag, ñi ñu am mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, def liggéey bu rëy ci humanité, def liggéey bu rëy, yëkkatiku yëkkatiku woo xamante ni mënumaa nangu nit di yëkkati yenn kàddu yi di ko teg. Waaw, te li ma lay wax nii lu sori ci man la, du ay waxu politique. Waaw, mënul nekk, c'est-à-dire que ni ma noonu laa mën a bañee koo xamante ni dafa yëkkati ay kàddu di ko teg ci Seydi Hadji Malick, wala mu yëkkati ay kàddu tey ji di ko teg ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, wala mu yëkkati ay kàddu di ko teg ci El Hadj Omar Foutiyou, wala Cheikh Moussa Camara, wala Mamadou Lamine Dramé, wala fii nga xamante ni fi lañ nekk muy Dakar, muy Maam Limamou Lahi. Mënuma ko nangu. Donc loolu moom awma ci état d'âme. Et jàpp naa ne ni ma ko waxee woon keroog, su fekkee ne naar bu ndaw bi li mu wax ci naar bu mag bi la ko jëlee tamit, nañ ñu ko wax mu leer. Mënuñ ñëpp, mënuñu di naqarlu, di mititlu, mais nit ñi ñu continuer ñoom di persister ci loolu nga xamante ni moom mooy, jàpp naa ne une erreur monumentale. Ba pare ñëpp bëgg ci sëgg, c'est inadmissible. Papa Amadou Sarr bu deer, yaa ngi koy fàttaliku. Defu fi woon écart de langage bu mel noonu. Lan moo ko dal?
Ñu tekki ndombal tànkam.
Jeex na. Pour man Cheikh Oumar Diagne.
La nomination du
Cheikh Oumar Diagne, sama jaañeen boobu, waaye kaddu yi dafa ëpp. Jàpp naa ne ni nga xamante ni noonu la ñu mën a fexee ba kenn dootu ko xalaat.
Mais tey
Mooy ñu jële ko ci poste boobu nga xamante ni moom lañ ko teg.
Président.
Suñ ko fa jëlewut, serviruñ d'exemple. Suñ fa ko jëlewut, jubaluñ, jubuñu, jubaluñ, jubbantiwuñ.
Pour wàllu xëy na wàññee mer yi, président ba muy demee ci waawoon waxoon na ne am na une personnalité bu mu bëgg a tabb ngir mu wàllu mu gérer wàllu këru diine yi. Tey tabb nañ kooku. Léegi nag loolu ndax jàppoon ni c'est pour mën a wàccee mer yi, mais aussi satisfaire une doléance des populations, muy wàllu affaire religieuse, xëy na dootuñ déggati Cheikh Oumar Diagne di ci àddu mbaa mu ciy décider?
Xam nga, man Sénégal ba tey damaa jaaxle ci sunu kilifa yi déjà, kilifa àdduna yi, ni nga xamante ni noonu la ñu demal ci Afrique yëpp nga wër.